Ñu dooree ko rek ak mbiri 24 000 milliards, Assane, moom la Sénégal amee ci ay bor. Maanaam daal Sénégal mooy réew mi ëpp ay bor ci Afrique. Moo tax daal ñu bari kaawteef la ñuy wax, ndax lii nag bu amee après jàngat bi mooy bor yi ñu amee ñun lan lañ ci def. Waaw, genn kër gu mag nag moo def kii bi le ba génne ko.
Waaw, sant Yàlla. Bu fekk genn kër, bu fekkee genn kër moo def ni xayma bi nii lii lañ yoree, ñun mënuñu see sukkandiku ni yore nañ ko. Mais nag bu fekkee ni gouvernement bi nee nañ ñoom dañ leen di fayeeku wenn nangam milliard wala ñun war nañ koo fay. Am réew noonu lay doxee, amul réew mu amul bor Sénégal si àddina bi, réew yëpp am bor.
Waaw.
Waaw, réew yi nag pour sam réew dox il faut nga leb.
Waaw, nga leb.
Waaw, réew yëpp ay leb. Léegi nag ñiy leb leb xam nañ ni kii war nañ ko mën a lebal plafonné wut. Boo plafonné nag dañuy arrêté leb gi ba nga plafond dañ.
Luy plafonné? Ah, am réew day plafonné.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy leb, ñun xawtut plafond woon nañ fi ah.
Ah bon, Alaaji, am réew day plafonné.
Waaw. Waaw.
Alaaji, pour la yit si mën nga ciy dugal sa carte.
Bàyyi ko rek, liggéey dara nekku ci. Xanaa leneen waaye liggéey ah.
Waaw, garaaw. Waaw, kon demal, comme sëgg na, demal.
Xam nga ñun mas nañ fi xawtut ñu plafond woon. Xam nga lii daanaka jege na plafond mooy yow si ne nii liste rouge bi, maanaam xam nga dafa am vert, jaune, rouge, nangam.
Rouge. Waaw.
Bu fekkee mën ngaa leb ba 1 2 3 4 5, ñun la 6 bi moom rouge la, bu ko laal.
Waaw, nga leb ba cinq.
Maanaam boo lebee ba dugg si 6 bi rek mooy yaa ngi si rouge bi. Yow moom kenn waratu laa lebal ndax lii mënoo koo fay.
Waaw. Waay,
Hélas, xam na li may xam-xam la. Kenn mënatu laa lebal tus. Léegi nag boo wàccee foofa day doy waar. Kon 1 bi fi nga war a yem wala 2 bi, waaye waroo dem ba sës si rouge bi.
ñun dañoo demoon liste rouge, ligne rouge.
Dañoo demoon ba sës si rouge bi, liste rouge bi. Waaw, ligne rouge bi.
Waay,
Kon bu fekkee ñi ñëw nañ, li ñuy def rek mooy di ko wekki ndànk-ndànk ba mu sës ñoom.
maanaam ñuy fay ba wertaat.
Waaw, ñooy fay ndànk-ndànk. Waaw, wala ñu waxtaan ak ñoom ñu baal ñu, ndax Sénégal yi yàgg na ni na baal.
Baal ba.
Waaw, nañ dem waxtaan ak ñoom ni baal leen ñu.
Ok.
Ñooñu ko leboon kat njort nañ ni mën naa am. Bañ ko lebee dañ ko doon politique, di ko financer seeni parti wala di ko jox seeni njagamaar wala di leen ko jox ñuy dem jël ay hôtel Dubaï, ay fan noos, affaire yooyu noonu ba xaalis ba jeex.
Waaw, ndax gis nañ ay soxna yoo xam nee nañ dañ daan xëy rek ñu yónnee leen 1 million ni leen ndékki.
Voilà, ni leen ndékki 1 million, jox ko ay jagamaar ni leen ndékki leen 1 million.
Waaw, buñ bëggee tukki ñu dagg leen ay billets.
Waaw, ñu daal di si dem. Ni ko nag jamono jooju nag Sénégal yi nga xamante ni ñooy vrai Sénégal yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu nga continuer nekk ca la ñu nekkoon, nekk si ay jafe-jafe, amuñu fu ñuy fajoo, amuñu yoon, amuñu courant, amuñu ndox. Léegi nag ñooñu lañ bëgg a dimbali ji, te fi mu nekk nii kat wax dëgg Yàlla dëkk ba amul xaalis. Bu ñu yemoon si li ñu leen leb sax ba si rouge bi, buñ sa yemoon rek garaaw, waaye dañ faa bàyyiwul dara. Te ñun bëgg nañoo defaraat suñu réew, baal leen ñu àq. Bu defee ñu baal ñu, ñu signé ni baal nañ ñu, ñu waaye du ñu lebalaat foofu tuuti nag, ñu tàmbalee ko.
Ñu lebalaat ñu tuuti.
Waaw, bu ñu baalee ba pare.
Maanaam nu ñu lay baale dina lebalaat.
Waaw, dañ lay baal ba pare, lebal la leb bu bees, ne lii nag na nga ko fay, nga ne waaw, ñu daal lay lebal, nga daal di ñëw tàmbali sa liggéey.
D'accord.
Joxe hélas.
D'accord, mi ngi noonu. Jërëjëf Baye Assane. Alaaji, 24 000 milliards te du lu ndaw, bari na torop, waaye xam nga nag du lu rëy it ci réew mu liggéey, ndax am na nu réew mi doon demee doo yéemu. Waaye da ngay xool Sénégal après nga xool secteur yi ak li fi gars yi bàyyi ci jafe-jafe, da nga naan 24 000 milliards yi fu mu jaar. Waaye
Waa li nga loolu mooy li ëpp solo li nga wax noonu, fu mu jaar. Loolu mooy li nga xam ni mooy li ñu war a wax, maanaam lii mooy li ñu leb, bokkut ak li réew mi génne. Xam nga réew mi impôt day am lu muy génne, douane am lu muy génne, comprendre nga?
waay waay
Yooyu nga xam ne mi ngi ci réew mi ba noppi boole kook lële, léegi fu mu jaar?
waaw.
Loolu mooy problème bi. Xam nga loolu boo ko indee rek, maanaam lii daf lay wan rek, day dëggal li nga xamante ne bi moom la nguur gi wax ci yorin wu bon wi nga xamante ne bi moom lañ doon yoree réew mi. Li Assane wax sànq ci wàllu bor, effectivement noonu la, parce que dafa am marge boo xamante ni bi war nga koo wàccal sax ki lay succéder, parce que da nga war a lutter, xeex ba nga xam ne bi du am na foo xam ne waroo faa yegg. Mais Macky maanaam dafa dépassé sax Fi ñu ñëwoon waru faa yegg. Te Ablaye Wade da ko bàyyi loon marge. Parce que lim mën a leb, xam nga la moo ko permettre mooy ni Ablaye Wade yoree woon réew mi bañ a yegg fenn fi, moo permettre woon Macky Sall mu def lii mu def. Tey bu ñu demee bañ lay wax ne la Sénégal am na yoo xamante ni bii munu koo mënta lever yenn kii yeeg yooyu, c'est parce que dafa am fu Macky yegg ci bor bi. Comprendre lii la ba noppi te lu mu ci def, xam nga lu mu ci def.
Waay.
Moo tax prince yi nga dégg ay gars yoo xamante ni bii ay man dama naan ñii dañoo con wala lan. Ñu lay limal alal ju toll nii, ñu lay limal ay stade,
Waaw.
di la limal ab BRT boo xam ne fii la yem, di la limal TER boo xam ne fii la yem.
Waaw. Waaw. Wallaay.
Barki Dembo Njaay ñu indil la fi teeru Ghana,
Seet.
plus de 80 et quelques kilomètres, 80 nangam kilomètres, ñu defaree ko ci ay 240 defe naa milliards.
Wallaay wallaay.
Yow nga am TER boo xam ne fii la yem, romb 30 nangam kilomètres, nga defaree ko ci 1000 nangam milliards. Mooy sàcc gi. Lii moo bloqué réew mi. Lii moo waral tey xale yi amuñu liggéey.
Wallaay.
Lii moo waral tey baykat yi di bay, ñu ne leen mënuñoo jënd gerte. Lii moo waral tey jafe-jafe nit ñi feebar mënuñoo faju. Lii moo waral xew-xew yi xew yépp ci biir réew mi, ñu naan la hôpital sàngam amut lal, ambulance sàngam amut, dëkk sàngam amut tëli. Loolu mooy li nga xam ne moo ko waral, mooy alal ji nga xamante ni bi moom lañ toje. Comprendre nga?
Waay.
Lii daf lay wan lekk ne la yorin wu bon wi nga xam ni ñi fi jaar noonu lañ yore woon réew mi.
Ñëw réew, wallaay dëgg la.
Maanaam nekkuñu woon ci réew mi, ci seen bopp lañ doon nekk. Te ñoom ñëpp tey koo ci fekk mi ngi rangale ay oto këram, mi ngi dëkk ci ay château, maanaam tedd na.
Wallaay ndeysaan.
Ñi jaar ci nguur gi yëpp tedd nañ,
Waaw. Ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp.
waaye réew mi torox na. Loolu gàcca la.
Waaw.
Billaahi loolu gàcca la. Xam nga lan mooy li doy waar, Assane?
Ñoom ñëpp a tedd.
Ñu teg la ci poste son bu yaa ngi dégg, poste biñ la teg doxut, mais yow gis nañ ni sa lépp dox na. Loolu gàcca la.
Waaw. Waaw. Te ñoom ñëpp nag la.
Waaw, nit ñi dañoo war a xam ne am na loo xamante ne bi gàcca la.
Ñoom ñëpp.
Tey jii Assane, bu fekkente ni dañ ne Assane yow kat dénk nañ la xëyum ndaw ñi, nga gis ndaw ñi xëyuñu, mais yow sa lépp, sa avenir u doom ak say sët sax yaa ngi koy préparé.
Waaw, pourtant foofu laa bëggoon a laaj ni la ay soxnaam ak i doomam sax amuñu woon poste mais tedd nañ.
Waaw, ah tedd nañ,
Waaw. Yoruñu woon benn poste.
comprendre nga?
Tedd.
Lii nag moo éveillé conscience yi, moo tax nit ñi ne bi ñu déggee discours ne li ñëpp bokk, ku ne la cay sa cër nga am ko, comprendre nga? Nit ñi yeewu daa dee xool daan ne ñii kat ñoom lañ gëm. Moo tax beneen saay, xam nga lan mooy problème? Kan lañ war a jàppee dof? Ki nga xamante ni ki mi ngi nekkoon ca lële te amu ci dara. Am na ñoo xam ne nag daan nañ xeex ci loolu te amuñ ci dara. Non seulement amuñ ci dara, lu dul pareen saay ñu ñamal la dara, loo amee ataay nga defee ne yaa ngi dund.
Si.
Loolu mooy dund gu ñàkk jom.
Wax nga dëgg de.
Comprendre nga? C'est que pareen saay doo comprendre quoi. Lii mooy problème mu réew mi.
Waaw, lii de moom gàcce la sax de.
Plus de nangam kii lim la wax ni 22 000 milliards nga wax de, 24 000 milliards yoo xam ne dugg na ci réew mi, boole kook alal ji nekkoon ci réew mi.
Waaw, waaw, 24 000 milliards. Waaye waaw, presque 25 000 parce que 900 yi teg wallaay.
Léegi am na fu mu ko def?
Waaw.
Balaa may dee ñu ne ma koy defar pont bi, buñ ñu fontoo quand même.
Waaw. Waaw.
Pont bi ñuy inauguré moo ko defar. Loolu la def ay pont, ay passerelle, moo def passerelle bee.
Passerelle bi def na ko fi. Tali karo.
Ah, Macky defal nañu tari karo. Da ngay xool li nga xamante ni mooy, xam nga buñ ñu yàpp quoi vraiment.
Waaw. Wallaay wallaay.
Donc Yàlla nañu Yàlla doole su
Maanaam nag lu daw yaram la ñu jox lam réew, yow nga jekk te réew ma jekkul.
loolu mais gàcce la.
Waay waay waay.
Ah, këram gële muy tëdd fële ca Maroc, këru gàcce la.
Këru gàcce.
Gàcce la.
Président la woon, amoon na caisse noire,
Waaye ma ne dimbali ma nga naan président la.
Amoon lan?
amoon na caisse noire.
Quinze noir gi.
Ablaye am na kër gu mel noonu. Ablaye def na fi 12 ans. Abdou Diouf est-ce que am na kër gu mel ni Macky Sall bi ma am? Abdou Diouf def na fi 20 ans.
Kenn amu ko moom ci gaa yi.
Amuñu ko. Yaa ngi dégg?
Boobu xaalis amutoon.
Waaye man
Abdou Diouf bi mu fi ne xaalis amutoon.
xam nga
Yow Assane day fóot. Yow Ablaye Wade milliards yi la fi bàyyi woon.
Léegi la xaalis gën a am.
Ah, kon léegi la sàcc gën a yomb.
Non, réew mi loo gën a dem xaalis day gën a am.
No, en tout cas doy na war nag.
Lee mu am na le de, Macron du wàcc am ko.
Pourtant gàcce la nag de.
Macron bu nekk États-Unis.
Réew yooyu teg nañ ay loi yoo xamante ni bii loo fa mën di, boo fa mënee nekkit, am na yoo xam ne mënoo ko. Waaw.
Yow muy président bi.
Ndeysaan.
Nekk président ak loo mën a doon. Réew ci ay loi lay dox yu ñuy teg nga xamante ni bii kenn du ko jalgati. Ci loolu ñi ngi ciy xaar nguur gi bu baax a baax. Ci yoo xamante ni bi dina protéger pour ëllëg, parce que Yàlla dogal mbir mi tàbbi na ci seeni loxo. Nañ fexe ba joyanti yëf yi, teg fi yu dëgër këcc yoo xamante ni bi keneen kuy ñëw, même bu ñu faqastaloo ba dalati ci sax musiba yu mel nii, ñi mel nii, nga xam dinañ encadrer ba lu mel nii mënatul, dootul mën a nekk ci réew mi. Loolu moom ñi ngi koy ñaan gouvernement bi ñu defal ñu ko. Nga xam ni lu mel nii, nga xam ni tey bu ñu amoon pire que Macky Sall sax, bu ñëwee teg nañ ay garde-fou yoo xam ni mënta jalgati yenn yi. Comprendre?
Dëgg la.
C'est que loolu il faut que ñu def ko, verrouiller yëf yi, sécuriser sénégalais yi. Il faut ñu sécuriser sénégalais yi ci njiit yi nga xamante, parce que mën nañ fi votel keneen ëllëg, ah, koo xamante ni kii mën na pire sax que kii. Mais nag nañ ko tegal ay kii. Amérique nga nele ak lu ku mën a ñëw, am na ay garde-fou yoo xam ne teg nañ ko, yoo xamante ni bi yenn yi doo ko mën def.
Waaw, doo mën a def yenn yi.
Bu boobaa réew mi day dem, ki fay nekk day xam ni daf fay nekk, mais dafa am ay limites.
Mais Alaaji, Alaaji fii ñun.
Il faut ñu limiter yenn kii te ñoom doon defe naa ba wax nañ ko, mi ngi woon ci seen projet bi, mi ngi ci limiter pouvoir yi président am ni mu ëppee nii, nga xamante ni bi pouvoir yi ni ko Senghor tëggee woon, da ko tëggoon ci ay doxalinam, ni mu bëggoon yëf yi doxee, da ko tëggoon maanaam ci boppam dooleel président, parce que mooy problème mu Mamadou Dia bi ñu amee, dafa tëggaat defaat yëf yi, te loolu ba léegi mooy dox. Président yi dañoo am doole ba mu ëpp. Ousmane Sonko yàgg na taxaw di ko wax.
Waay
Président Diomaye wax na ko fi bërki Dembo Ndiaye rek.
waay,
Doole ji nga xam ne moom lañ jox président dafa ëpp, il faut ñu wàññi ko.
d'accord.
Comprendre nga? Yooyu dafa war a nekk, parce que loolu mooy sécuriser génération yi ñëw après quoi. Parce que lii yëpp li ñu ko teg loolu la.
Te Afrique fii da ngay fekk koo xam ne xaritu président képp la, mais ëpp xaalis président bu nekk bitim réew, maanaam ñoom Macron.
Waaw. Waaw.
Da ngay gis fii koo xam ne xaritu président la, mooy ëpp alal ñooñu.
Waaw.
Loolu
Afrique fii Yàlla gars yi giiroo rek la ñuy def.
xaritu diw laa rek.
Pareen saa yi yenn alal yi sax nan nga koy yor, lan la lay jariñ?
Waaw,
Loo xam mënoo koo lekk, say doom mënuñ koo lekk, ñu lay limal lu dul jeex.
ñuy limal diw ay 40 milliards.
Pour lan?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Xam nga yenn yi kenn xamatul lan, yenn yi da ngay wut sécurité ba dugg ci insécurité. Nit ki lu mu dundee rek daa doy sooy bu billaay lu mu dundee.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañuy jëm ba jéggi ligne bi, dootuñu nekk di ci sécurité, billaay.
10 milliards moom, 10 milliards moom ku ko denc sa kër nekkatoo ci sa kër, da ngay xëy toog di xoole, da ngay xëy toog di xoole rek, nii rek ngay xëy def.
War na Yàlla. Dañuy dem ba dootuñu nekk ci sécurité. Dañuy jël di jël naan sécurité pour sécurité, dañ dugg ci insécurité boo xam ne xamatuñ lii fu mu jëm.
Xam nga fii amoon nañu benn élément cek-cek bi ni cas, defe naa xaw ma 10 milliards, xaw ma 18 milliards, dem tëdd këram di nelaw.
Waaw. Non, 10 millions.
Waaw, million, million, waaw, 30 millions, dem tëdd këram di nelaw, fa lañ ko jàppee.
30 millions la woon. Waaw.
Parce que da nga koy xool rek, doo ci mën dara. Yal na Yàlla soppi Sénégal te ña ngi ca yoon wa.
Amin.